Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu nuyoo mbokki dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp li muy liggéeyal Sëriñ Touba mu fekkee ko te mu ànd ko ak ñun ci barke Seexul Xadim. Di sant bu baax suñu mbokk taalibe yi nga xam ne wax dëgg Yàlla boobu ba léegi xam naa ne dañu ne sax sonal naa leen, ndax sëñ Mourtala mi day guddeeg bëccëg dama koy woo kar kar ju ne. Te it wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ne woote bi yëpp moom du njëriñam, ñun suñu njëriñ rek la. Kon danañ ko masaw ci woote woowu ba pare, di jéggul nag suñu kilifa yi nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk xam nañ ne fañ jóge sori na. Ah, ndax fii moom ku fi dox ba ñëw fi da nga xam ne fañ dëkk sori na, waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa kat jar na lu ëpp lii. Kon Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu koy def, Yàlla na Yàlla fayal boppam ci barke Seexul Xadiim. Ñun nag comme ni ko sëriñ bi waxee rek, ndax ñaxtu wuñu, manifesté wuñu, ndax dëkk bi ku ne xam ne dafa am nu baaxoo. Waaye nag nit ku ci nekk sa ngaa am aw métit wala aw naqar, nga yaakaar fa nga ne, fa nga yaakaar ne boo ko fa amee dana saafarawu, nga jooytu leen ko. Loolu moo andi jataay bi. Moo waral nag wax dëgg Yàlla ñu jël suñu jataay ak suñu waxtaan lépp jëmale ko ci waa Reeteet nga xam ne jàpp nañ ni suñ leen waxee suñuy xalaat ak suñu yëf lépp danañ ko saafara. Suñu jafe-jafe nag weesuwul jafe-jafe ndox mi, ndax ñi fi dëkk dañoo sonn trop trop trop. Da li ñuy jaaxal mooy waxtu wii daaw lañu jafe-jafe bii daloon, ñu dund ko lu mat 5 weer ba 6 weer, ñu sonn trop. Ren nag biñ demee ba tolluwaat ci waxtu wi mu dalati ñu, ñu jaaxle nag. Wax dëgg Yàlla tey kuy jooy nag fa nga yaakaar ne kat boo fa jooyee jëm foofa rek nga jëm. Moo waral suñuy kàddu ak suñuy lépp ñu jëme ko ci yéen, ndax root mi dafa metti, ndax këru lëm jigéen ñi bu ñu xëyee benn gurt rek nga yor, bëgg caa togg, bëgg caa naan, bëgg caa sëlmu, bëgg caa sangu. Kon ku ci nekk xam nga loolu jafe-jafe na. Ñi fi dëkk nag dañoo sonn trop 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 ci wàllu ndox. Tey li ñuy jaaxal mooy forage bi dañoo soriwul. Forage yi sax laay wax, ndax côté bu ci nekk boo xoolee da nga seen forage boo xam ne dañ ci teg sa bët. Kon ñun forage yi jegewuñu. Kon wax dëgg Yàlla jafe-jafe ndox war nañ koo bañ a am, waaye nag dañ koo am. Tey dañoo sonn trop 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 trop. Tey coono la boo xam ne dañ koo yàgg dund. Waaye nag soo gisee ñu def lii, ndax bëgguñu woon a def lii sax, waaye dañoo dem ba sës. Tey dëkk bi comme dëkk la boo xam ne dafa am nu mu baaxoo, ndax ay manifeste ak ay takk ay yu xonq yooyu yëpp taxuñoo jóg, waaye nag sañ nañoo ñaxtu. Loolu moo waral nag keroog ma jokkoo ak sa Mourtala mi, mun nañu bu soobee Yàlla danañ fas yéene ñëw pour jot leen seeni kàddu. Kon ñun suñuy kàddu, comme que ñun suñu tànk, yéen fa seen tànk àgg, ñun suñu tànk àggu fa, yéen fa seen làmmiñ àgg, ñun suñu làmmiñ àggu fa. Moo tax ñun jël suñu tànk ak suñu kàddu ak suñu làmmiñ lépp jébbal leen ko, yéen ngeen àggale ko ci kilifa yi nga xam ne jàpp nañ ne su fa àggee ñun suñu jafe-jafe dana war a saafaroo. Ndax wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ne jàpp nañ ne Sëñ Mountakha bu yëgee jafe-jafe yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo war a ñoo ŋànk ndox mi, buñ ko yëgee dana saafaroo. Loolu nag moo waral, ndax ndimbal lu ci gën ndox gisuñu ko ci, ndax dëkkuwaay lu ci gën a ndox it gisuñu ko ci. Te loolu nag moom mooy suñu jafe-jafe tey, mooy suñu jafe-jafe ëllëg. Am na yeneen jafe-jafe nag yu gën a tar, waaye nag ndox moom moo ci gën a metti, ndax ndox moom day nekk loo xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk ci kaw suuf. Loolu nag nekk jafe-jafe boo xam ne daal jaaxal nañu trop trop trop. Loolu mooy suñu kàddu yi, mooy suñu gataay bi, mooy suñu lépp. Mbooloo mi nag ëppoon na lii, ndax yàgg nañ fi loolu, waaye nag xëy na dañoo dem ba dem, am na ci ñoo xam ne xëy na root yi jafe-jafe ndox moo tax mënuñu fay yàgg. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii boo leen xoolee ñu ngi ci teen yi dem fu sore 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 di rooti. Loolu moo waral kii bi sax xaw a yaraax nii, waaye ñi fi nekkoon ci mbooloo ëpp na lii. Ñu ci bëri na xam naa, ndax it ku ne xam ne ne toog ba ngoon jot mënoo fanaanoo ndox, kenn ku ci nekk xam nga ne metti na. Loolu moo waral sax jotaay bi xaw a yaraax nii.
Ñàkkum ndox mi kañ ngeen ko nemmeeku yéen?
Ñàkkum ndox mi daanaka lu mat weer ak 10 fan mi ngi ni ñu nemmee ko. Nga xam ne tey kenn ku nekk fii li ñu wër ci carte yi ñu limal yëpp amul benn robinet bu ci xel, amul benn robinet bu ci xel. Yenn saa yi da nga naan jékki-jékki génn kër mooy xelli, suñ jigéen yi dem fa, boo fa demee da nga fay fanaan, tey benn gutt nga fay jëlee wala ñaari gutt. Kenn ku ci nekk xam nga ne loolu metti na. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla mooy suñu tawat, di ci sàkku nag kuñ ci bëgg a mën a dimbale rek, te xam ne am nañ ci yaakaar nag, ndax seen jotaay bii ku leen dégg ni ngeen doxee ci internet bi, ku leen dégg ni muy doxee ci groupe yi, ku leen dégg seen taxawaay, xam ne xel yéen liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek leen ñor. Kon jàpp nañ ne ñun suñu jafe-jafe buñ ko tegee seen jafe-jafe da ngeen ñu ko saafara. Ñu ngi jéggul baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fàttaliwaat tur bi.
Moustapha Dieng, Serigne Moustapha Dieng. Waaw, kon ñu ngi jéggu lu baax.
Maa ngi leen di nuyu lu gën a bari lool, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmmi yaram, di ñaan sëñ Muntaxa Basiiru yàlla na fi yàgg lool ci wér. Man nag wax ci rajo maa ci gën a tuuti nag, waaye nag il faut ma def ko ndax dañoo jaaxle. Kii mooy soxna Fatou Ngom Baye Fallou Maam Jaara, moom rek la yëngoo. Di yëgal na leen nag ak jaaxle moo tax lii ñu koy def, ndax amuñum ndox, mënuñoo fóot, suñuy gone setut, koor dañuy woor, war a naan, war a defaral sa borom kër ndékki xëdd, doo mën a dem ndax ak ñàkkum ndox. Lii yàgg nañ ci, lii yàgg nañ ci biñ fi tuxusee ba léegi ak nii. Loolu nag lañ bëgg ci boppam gis fuñ ko mën a jooytoo, ñu di ko fi jooytoo ak yaakaar ci yéen, xam ne fii fuñ ko fi jooytoo da ngeen ñu ci dimbale. Looloo tax lii moom yàgg na, ñàkk nañ ndox lool, mënuñoo fóot, mënuñoo sang, suñ gone yi dara mënuñu koo def ndaxum ndox. Booy woor yaa ngay ndoge ca àll bi, booy ndogu fa nga koy ndogoo, bu xëdd jotee fa nga koy xëdde. Loolu ku ne xam na ne metti na, ndax bëgg ngeen jàppale ci rek. Loolu dong mooy suñu wax ji. Di ñaan nag ñun ànd bii ñu ànd, saa borom yàlla na ko yàggal, toog ba suñu sët di ko def. Ñoo ngi sant bu baax, di sant bu baax, di sant Baye Pape Diop ak Serigne Youssou Sylla mi ne xam ne mooy mag ci bopp koñ bi, ndax lépp ñooma, lu ñu def rek ci ñoom la, ndax lii ak Moustapha Dieng, ndax lii ñoo taxaw ba lii am ci. Kon nag nañ sant yàlla bu baax, suñ ànd bi yàlla na ko yàlla yàggal ba suñu sët di ko def, barke Serigne Touba.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi am mbégte bu baax, di rafetlu bu baax taxawaay bi. Li mooy liggéeyu Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba. Moo mel ni sëñ bi ñëw nañu fii ci dig digal boo xam ne quartier yu bari ñoo ko seq. Jommul di nga ci ñëw ci turi quartier yi. Mu mel ni ni ñu ko waxee ñoom lu ëpp weer a ngi nii ñu nekk ci roon mu méttee métt. Ñëw nga fi, gis nga itam li nga xam ne moom dégg nga leen li askan wi wax, te ñoo am digal ci sëriñ bi di reeteet lépp luy ab yàqu-yàqu ci ndox mi. En tant que président Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba, dëkk bi ñaari at ngi daanaka mën naa ni quartier yu bari teg nga fa sa tànk gis yàqu-yàqu yi ci ndox mi. Tey jii boo ñëwee fii gis li nga xam ne waa quartier bi ñu ngi koy dund, nga xam ne borom ndox ñu ngi wax ne 200 lañ ko fi jaaye, jaaykat baa nga ne borom saret bi. Loolu lu metti la. En tant que président reeteet, lan nga ci wax?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa quartier yi nga xam ne yéen a bokk dajaloo fii. Ñi man cee lim quartier Taybatul Xura, Madinatu Salaam, Jasbul Xuloob, quartier Arafat, quartier Ndongo Ndiaye, quartier Almarosa, Ngañ Gueye ak yeneen yi nga xam ne xëy na waroon nañ ko tudd tudduñ ko. Ñu ngi leen di yéen ñëpp ci turu Touba Al Mahrousa reete ndoxum Touba. Nuyoo boobu nag dañ ciy jiital suñ kilifa, suñ sëriñ di suñ yaakaar, Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñ borom yàggal ko te wéral ko, te xam ne lii ñuy def ndigalam lañ ci am. Ni ko niñ ko daa waxee démb ak bërki démb rek mooy sunuy tànk tey, ndax bi nga xam ne coow li bari na bañ dem ci sëñ ba, sëñ bu woolu ñu bañ dem ca moom, ay jafe-jafe amoon ñu dem, bañ demee lam ñu wax, gis lu yàqu nga wax ko, dara nekku ci, tawfeex la ci ku bëgg a defar. Lu jiitu loolu moo ne ñii nga xam ne ñoo yor ndox mi di ko yàqate di ko saboote, na ngeen leen reeteet, na ngeen leen jébaane, fu ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur. Loolu nag moo waral ñaari at a ngi nii ñuy wax di wone reeteet. Nag li tax kenn mënu koo tuumaal, kenn mënu koo taqal, ndax àdduna nga ne fi di wax ñaari at te kenn mënu la sërxal li ngay wax am na foo ko teg. Ndax ñun li ñuy wax mooy duut baaraam la ñuy def, filmer wone. Kii filmer wane nag nëbbutuwul, làqutuwul. Loolu moo waral fuñ dem wax ak ñoom, yàlla dogal ñi ko war a dégg dégg ko, tawfeex juddoo ca ba fuñ mës a jaar fu ne am nañ ci ay satisfaction nañ ko yaakaare woon. Kon boo defee quartier yi nga xam ne moom laa lim léegi, ñoom ñoo ne ci jafe-jafe ndox. Ñu ngi nii délégué de quartier yëpp. Damay jiital, damay teg ci nuyoo bi sëñ Sow Bousso mii sama wet, nga xam ne ab Bousso bi la. Yàlla boole ñu ànd, yàlla yàgg ñoo boole ci dëppi kër sëñ Saliou bu fii may wax ak yow, ñu ànd nekk ca daara ja. Yàlla dogal ñu seqaat liggéey bii ak sëñ Mourtala Gueye mi nekk sama wet, sëñ Mbacke Dieng ba bëril, sëñ Aydara Ka da sëñ Abdou Aydara Ka daaru Manaan, sëñ Ibrahima Lo Moxli Sina, sëñ Abdou Karim Aliya, sëñ Moussa, sëñ Dame Silla Madiana, sëñ Mor Gueye Madiana moom it. Ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na mënuma leen lim wala ñëw nañ ak suñu mbokki presse bi. Dafa mel ne xëy na si Mourtala dana leen lim. Ñoo ñëw fii pour reeteet moo ñu fi indi. Reeteet ndoxum Touba. Reeteet nag mooy li ñu sëñ bi sant. Baatub reeteet damay wax ne kum jaaxal demal ci Sëñ Muntaxa nga laaj ko. Du ma noppi di ko wax. Ndax moo ne ñi yàq ndox mi ak saboote na ngeen leen reeteet, na ngeen leen jébaane, fa ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur. Moo tax reeteet kenn mënu ci dara, faaw day jàll. Luñ masaa reeteet it suñ borom defal nañu ci ndimbal. Bu ko defee liñ ciy wax mooy lañ daa waxaat rek. Am ndox daal mooy nit, te nit ku ko xajum ndox xañ yàq nga addunaam yépp. Dëkk bii damay wax ne ñi ko sañ, ñii ko def nii dañoo fekk dëkk bi am ndox. Touba dara am ndox di xelli ndox mi wala nga ndax borom a ko ñaan Yàlla may ko ko. Wa maskani sallim minal fujaari wam nun alal ahli bi ma in jaari. Bu ko ñaanee nag ba Yàlla may ko ko, léegi nag ñu dem ba dem, xam naa baatu fujaar boobu mu tudd moo waral kàccoor yi ne ci biir dëkk bi di sabootee ko yàq. Ñun nag luñ man daañ leen dénoncé, daañ leen weer ba ñëpp xam ne ñoom ñii ñoo ko def. Fuñ teg seen tànk daañ ko fa teg. Nee naa leen daal buñ sonn duñ sonn, buñ tay duñ tan bu tay. Bu yàqkat yi amee fit daal, defarkat yi war leen a ëpp fit rek, lu ñu ci góobe gar ko. Damay wax ne nag képp koo xam ne nii yàq la tax a jóg ci dëkk bi, booy nga xam ne say pexe bu sottee tey dana na sax bu ëllëgee. Sëñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla jëkk tey, liggéeyal na boromam jëkk tey, liggéeyal na yonent bi jëkk tey, ba suñ borom fayee ko lii. Kon li nga xam ne daal moom lañ ci wax mooy nañ leen dimbale ba quartier yi am ndox. Gis nañ ne nag reetal gi bañ ko dalee def am nañ ci satisfaction, ndax 90% yi dëkk bi mën nañ ne ndox mi am na. Waaye nag dañ leen di déglu, xam naa bu màggal gi jub seetee dana commencé manqué, ndax damaa dégg benn waay buy wax ci Facebook yenn saa yi mu ne Touba moom li may xamal ne Touba màggal gaa ngi ñëw, ndox mi day, bu ma gisee ndox mi tàmbali manqué rek ma xam ne màggal gaa ngi waaj ñëw. Loolu nag lu doy waar la, loo xam ne maanaam aw xas la woo xam ne daanaka war nañ ko moytu. Bu ko defee am na ci loo xam ne comme sëñ Moussa ñoo ànd te kilifa la, am na ci loo xam dama koy bàyyi moom mu àggale kaddu yi. Waaw, kon baax na, kon ñu wéyal. Ndax nit bu fekkee da ngeen ànd di bokk mbir, cër bokk ci Yàlla jox da nga ko cay jox, loolu mooy waral toujours fu ñu dem dañuy partager kaddu yi. Bu ko defee ñu ngi nuyu quartier yëpp, di leen xamal ne daal ñun lii mooy suñu yitte. Ñi nga xam ne daal mooy diggante maa war a amati hydraulique ak OFOR, nañ dimbale nit ñi li wàcc lay jox leen ndox mi. Fa ndox mi yàqoo xam nañ ko, nañ dem defar ko, nit ñi am jàmm. Buñ ko defut it tàmbaliwaat nañ liggéey bi, ndax adi weer wax dëgg Yàlla weer yëpp noppalu nañ. Ñoom it góorgóorlu nañ ci nag, wax dëgg Yàlla nag. Ginnaaw góorgóorlu nañ ci ba ndox am nag, nañ wéyal son loolu, quartier yi am ndox, nañ leen bàyyee seen ndox yi ko amut ñu fexe bañ am. Waaw, sëñ Mbacke Dieng léegi mi ngi may tooñ naan pompe babaril baag dañ ko wekkee, dañoo def nii. Ali ci penku bi Cheikh Abdou Karim, mais du nelaw guddi du nelaw bëccëg, moom ñoo leen gën a métti. 2019 ñoom ba léegi benn robinet xelli wut seen quartier 2019. Kon nag bu amee waa reeteet ñëw fii, war nañoo jàmbatal loolu ba ñëpp dégg ko, xam ne daal
Bëggoon naa ko wax sax ndax allié ci penk bi ñoom itam loolu dañ koy dund ba ci Ndar xaaxaam lenn ci Baxdaad, fu bari ci dëkk bi wax nga ni jamono jii am na ndox, waaye foofu yi nga xam ne ñetti point yooyu ñoo fi desoon, bu ñëwee tey jii ñu ni quartier yii nii tamit ñoom ñi ngi jàmbat, ndax doo tiit ci yeneen quartier yi duñ daal di woote ci nu mu gën a gaaw?
Waaw, damay ragal ne fañ jëmoon fa la ñuy jëmaat. Waaw, li waa ji waxoon damay ragal day bëgg a ñëw, ndax comme màggal gi xaaj, maanaam xëy na xaajale nañ, ñi ngi wax jëm ci màggal gi, damay ragal ne kon ñoom lii seen principe mooy màggal gi moom nañ fexe rek ba mu ñàkk ndox. Loolu nag ñun luñ ci mën daañ ko def. Damay wax nit ñi nag fépp foo xam ne gis nañ fa ab luy saboté ak lu yàqit nañ ko wone, bu dee tuyau bu toj nañ ko filmer yónnee ko ci groupe bi. Boobaa ñun daañ ko dénoncé, liñ ko war a nañ ko war a yëg daañ ko yëgal. Quartier yi nag xam nañ ne fii daanaka juróom benn quartier wax nañ ko. Juróom benn quartier ci Touba nag daanaka mën ab dëkk la. Kon nag buñ ñàkkee ndox ñoom jigéen ñi ne fii di sonn guddi di sonn bëccëg, ndox ku ko amul mënoo am jàmm. Wax dëgg Yàlla ku amul ndox moom lenn loo mën a am du am. Ndax liñ naan jàmm ku ko amul da nga ko loo mën a jaay, loo mën a yor da nga ko jaay wuti jàmm. Jàmm mooy ndox. Nit jaboot ci kër bu amul ndox du am jàmm, borom këram du am jàmm. Kon nag ñi ngi ñaan maa war rahmati ak OFOR ak hydraulique ñu dimbale nit ñi ba quartier yi nga xam ne ñoom lañ leen limal, ma limaat ko ñu dégg ko: Taybatul Xura, Madinatu Salaam, Jasbul Xulóob, Arafat, quartier Ndongo Ndiaye, Touba quartier Marosa, Ngañ Gueye. Quartier yi daal wax nañ ñu ne ñoo ñàkk ndox lu mat ay weer a ngi ni amuñ ndox. Ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbale leen bañ am ndox, jàppale leen ngir Yàlla jëm Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barkal, macha Allah.
Moustapha Dieng wax na ko, xanaa damay gën a firnde rek tey sant ñi nga xam bi Yàlla moo leen fi indi muy yéen ñii. Cant koo xam ne gii amul yemukaay, ndax lii man jàpp naa ni bu ñu demoon ba ndox mi amul sax sant nañu, ndax dogu gi ngeen dogu ñëwee nii, sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li ma ciy dolli nag taxul mu bari noonu, mooy dañoo yore fii ñeenti quartier.
Léeg-léeg barki bi dama tëdd fii ci sama fenêtre, am koo xam ne kii, te loolu du benn yoon du ñaari yoon, ndax fii noo ngi fi nekk presque 2004. 2004 boo ko seetee tey jii def na 19 at yoo xam ni daanaka tout le temps ci ay problème la ñuy jànkoonteel. Dafa toll ni nag ndox mi moom moo ëpp, ndax avant coupure un mois bii ak quelque, am nañ fi coupure 3 mois, am nañ fi coupure 3 mois boo xam ne bii chaque jour mën naa ni kër gu nekk daanaka di nga jënd 1000 francs ndox, di nga jënd 1000 francs ndox ci saret. Dégg nga, loolu bu mu wéyee muy problème mu ñeenti quartier yi nu doon ñaan foofa, suñu tànk du suñu loxo mënu faa yegg, suñu tànk mënu faa yegg, ku ñu dimbali ci poste santé boo xam ne bii bu siburu yee nit mu mën caa jawal, bu dara yee nit mu mën caa jawal. Parce que kii ma dëkkal nii muy sama soxna mooy bàjjeenu gox bi, moo waral daanaka chaque jour li gën a bari nit ñëw fi jàmbat ay heure bu ne 3 heures, parce que barki bi nga xamee ni bii am na benn femme boo xam bi dafa jàpp 3 heures la fa gis sama fenêtre bi, te loolu mat na, mën naa ni mat na ay lu dul jeex, te doo xam foo koy awale, parce que fii jànnatu moo fi nekk wala nuñ ko waxeeti jéemul wala yeneen ya, xam nga ak fii sore na ay 3 heures de guddi, ci ay 3 heures ci guddi pour nga jóge fii oto bi la yóbbu doo ko mën a am, sareet mënoo koo am. Daanaka léeg-léeg da ngay jële fii nit bala nga yegg cuuneen gi mu am doom. 19 ans ñu nekk ko ci quartier bi di jànkoonteeg affaire bu mel noonu tout le temps. Nu doon ñaan ku ñu ci mën a dimbali, ndox mi moom mooy tet, mais nag poste santé bi yi soxla nañ ko lool. Yoon it kuñ ci mën a dimbali baax na, ndax yoon itam amuñu ko, ndax fii may wax ak yow nii bu taw sooban nii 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 seen oto yi mënta ñibbi, bu taw sooban nii ku yorul seen oto yi mënta dem Madiana. Man fii may wax ak yow nii, fii ma toog nii doxee naa soob na taw, ma doxe fi ba jumaay ja, billaahi doxe naa fii ba jumaay ja awma oto. Yooyu yëpp ñoo ngi koy jànkuwante ci suñu 19 ans yu ñu def fii. Lii nag boo gisee nu di ko wax, jitaay bii dafa jafe, ñu pasteefoo nii ngeen pasteefoo tam dafa jafe, moo tax daanaka du bari wax sax, dañ ciy xaj-xajal suñuy yitte. Nde lii ñuy wax nii li fi xew ëpp na ko, ndax quartier bu ci boo fi gis nii, xam nga ñeenti quartier rek la ñu bind, quartier boo bind nag benn nga ca ginnaawam, te lii ñuy jànkoonte lay jànkoonte. Njool màkk xam na ni fii may wax ak yow nii bu suba jotoon nga gàddu bidon, wallaay di nga génn quartier yëpp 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 te doo am ndox, di nga dem ba ginnaaw ndigal, di nga dem ba ginnaaw ndigal doo ko am ndox. Loolu nag ñu dëkk ko tout le temps. Dinaa la wax daal ni la 19 ans yi ñu dëkk fii daal lu nekk jànkonteel nañ ko fekk moom. Booleeg lamp yii, lamp bi bu fayoon kenn du gis sa morom, te ñu sampal nu poto yi depuis lors, ñu ngi nu sampal poto yi, pexe mu ne def nañ ko ngir am lamp, mun noo am lamp, poto yaa ngi nii, loolu rek la. Waaw, sababu manque bi xanaa forage bi nga xam buy dox bii nuy jox te buy dox ba yàgg mu taxaw, doo comprendre lan moo tax mu taxaw, parce que ñi ko yor duñ ko jébaane, baa boog buñ koy jébaane nun duñ ko dégg, te nun mun noo xam lu ko lu mu kilee, parce que ñun yoruñu ko. Nun daal nun man daal sama robinet bi ci kër gi nii, sama robinet bi ci kër gi nii, depuis ba ma ko fi defee ba léegi ay at yu baree baree bari musta xelli bëccëg, minuit une heure, minuit une heure day mujj arrêté complètement. Tey lañ ko mos a woote, moo tax ma ni la boo gisee lii ñuy def nii du bari wax, waaye dañ ci xaj-xajal yitte yi te yitte yi du xaaj. Mais tey jii la ñu mas a am ndaje mu mel nii, di leen sant bu wér a wér a wér nag, di leen sant bu wér a wér a wér a wér, di sant borom dëkk bii di Serigne Mountakha. War na mat 8, ah kon jeex na 10.
Yàlla xam na ni dama génn fii samay daal dagg, da doon taw, dama génn fii samay daal dagg, dama ŋàbb dàll yi ba jumaay ji fa laa jëlee biis. Biis ba maa ci jëkk, yëguma biis bi fu mu départ jëm Dakar, agum yëguma fu mu demee Dakar, fu mu yeggee Dakar.